Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Auzubillah, bismillah, barke borom Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziar bu baax tey jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Naka noonu Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, mooy mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal sunu buntu, sunu jëwriñ muy Cheikh Mouhamadul Mourtada moom Serigne Saliou, sunu borom yàggal ko fi lool ba mboolem naal bu waa daara ji am ngir liggéeyal ko Serigne Saliou Mbacke te di ko jaarale ci jëmmam ji, ñu defee lépp ci ak teewaayam. Ginnaaw loolu nag, mu mel ni ñu ngi nii tey fii ci ziar bi nga xamante ni ay weer ñu ngi ko doon waajal. Mu mel ni tey jii la 22 août bi nga xamante ni ci lañ war a def ziar bi. Ñu fas yéenee dem nag Mbacke Bari Jolof ak Ceyeen Jolof ak Louga ak Ndar. Mu mel ni mbokki taalibe yi ñu ngi nii ci yoon wi fas yéenee départ. Kon dañuy àndandoo ak yéen rek daal di dem ba Mbacke Bari, bu ko defee mën a ziar foofa, daal di jàllaat ci yeneen bërëb yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
ينسون ليلى وسودا في قيامهم مستانسين بأذكار وآيات. ينسون ليلى وسودا في قيامهم مستانسين بأذكار وآيات. حديث ذكر في سواد قادر والمنى بالمقالات. قوم بأصحاب أطاعوا حتى ولو بالمزايا والكرامات. أركان بيت جميع القوم أربعة بها وأسسوا بنيان الولايات. صمت وجوع دليل ما له زال وعزلة عن سيوف بالإشارات. قوم طريقة تكفي المريد من المريد وأنواع القرورات. طريق قصد وجه الله دون مع الوصول التي تنفي الرعونات. من توبة قدما خوف رجا معه إكسار حسن دواما بالقناعات. والزهد في كل فان بعده وراء مع التوكل صبر كل ساعات جهاد نفس وشكر بالقضاء ريدا ترك التفات إلى حال البريات.
Bokki jullit yi ak bokki taalibe yi teew fi yëpp rek, ginnaaw bu ñu sante Yàlla mi aji màgg ci lépp lu mën a doon, noo ngi julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa suñu borom yàggal ko lool te wéral ko, moom eggale naal yi nga xam ne naal na ko, naalaat yeneen naal te ànd ko bokki taalibe yëpp ak bokki jullit yëpp. Di ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, suñu borom yàggal leen fi ban eggalee liggéey seen maam bi, naalaat yeneen naal ñu ànd ko bokki taalibe yi ak mboolem jullit yëpp. Di wax rek ahlan wa sahlan wa ahlu Nuuru Daarayni gi nga xam ne ñoo ñëw fii ci barab bu Sëñ Tuubaa bu tedd bu sell muy Mbàkke Baari, bokk ci buqaam yi nga xam ne moo ko tànnal boppam, ñëw waajalee fi boppam liggéey bi. Kaddu yi nag ñu ngi koy jël ci ndigalal Serigne Fallou Mbàkke mi nga xam ne moo fi nekk tey di njaboot ci Serigne Cheikh Joodel Mbàkke. Mi ngi yëglu léegi sax, Yàlla daa dogal mu am waajuram mu wàcc fële ca Touba, mu nekk ca, waaye mi ngi doon wàcc pour ñëw nii Ndindi ngeen ko romb. Muy am mbégte kontaan ci ñëw gi nga xam ne ñëw ngeen ko ci dëkkab Sëñ Tuubaa bii, di leen dalal jàmm, di ñaan suñu borom li ngeen fi tax a jóg muy jéego yi ngeen dox ngir gëstu mbirum Sëñ Tuubaa, Yàlla ngeen daje mbootu Sëñ Tuubaa saa iratan wa baatinatan. Mbàkke Baari nag dëkk la boo xam ne damay wax ne bu jafee ñëw la, waaye bu neexee ñëw la, ndax bari na ku gane jamono ba génn àddina te xamu fu Mbàkke Baari nekk. Te bokk na ci dëkk yi nga xam ne kenn mënul tudd yoonu murit te doo ko tudd, ndax màggal gi gën a rëy ci histoire yoonu murit bu ñu koy wax fii la. Sëñ Tuubaa fii la xëyee dem ci géej gi, ba muy wax ne màggale leen ma bis ba ma jógee woon ca Mbàkke Bari, xarit yow ma sabti jam doon wax fii la ko waxee. Ba mu ñibbisee Njaareem ba 1911 ci li gën a wér, jàpp 12 wala 13 ba 1919, diir boobu yëpp nattu yi daa kon ne woon di ñëw. Waaye keroog bi mu xëyee suba teel ne tey la lan, ñu ne ko Mbàkke tey la samedi 18 ci weeru safar, mu ne sama borom xamal na ma ne bis ni ki tey natt duutu wàcc ci yow, li dalee fii ba keroog ñu wal buftu bi ay xéewal rek laa lay jox. Mu ne kon de saa su ñëwatee na ngeen ma ko santale, képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, nang ma santale bis bi, li dalee ci ganaar ba ci gile. Noonu la ko waxee. Sama lu Jóob Dagana nettaliwaat ko, daa lay wax ne bis booba day mbooleem ku fa teewoon keroog bég nga mbégte moo xam ne Sëñ Tuubaa dafa béelal boppam, doon xelil warga boppam ak meew di ko jox donge ngir mbégte mu am, te fii la ko amee. Mbàkke Baari dëkk la boo xam ne kenn mënul tudd yoonu murit doo ko tudd, bëri na ñu ko umpale, waaye yéen nii ngeen def nii, sëriñ bi nee na mi ngi leen ci sant bu baax, di leen gërëm, ndax bokk ngeen ci ñiy wane dëkkab Sëñ Tuubaa bi. Te jàpp naa ne na buur ndax xañ na xele ko fattu, waaye wala am ñoo xam ne suñu borom daa dogalagul ñu yegsi ci, waaye fii moom barab la boo xam ne kenn mënul tudd yoonu murit te tuddoo, ndax Sëñ Tuubaa bi mu dem ci géej gi fii la ñëw, juróomi weer yi manqué 3 fan gën ngaa bëri ci li ñu wax la fi am, waaye addina bi fekk na ko fi, yoonu murit capital yoonu murit fekk na ko fii. Kon loolu mbégte mu rëy la ci ñun Jolof gii nga xam ne fi la ko defee, suñuy maam dëkkoon fii, waaye Sëñ Tuubaa tànn fenn fudul Jolof, loolu beneen mbir la. Ndax Mbàkke Bawol la gënee jamono, mënoon naa dem Daaru Salaam bu doon teñ koy sañ a wax, wala Mbàkke Kajoor wala feneen, waaye fii la tànn. Dëkk la boo xam ne ay maam ma ko sañcoon, ku ñuy wax maam Maaram Mbàkke, dëkk fi 63 at ci li gën a siiw, jógee fi dellu fee ñuy wax Mbàkke Sañanka, ñu gën koo xam ci Mbàkke Jolof, jaar ngeen fa léegi. Bi mu fi bàyyi koo ràpp na lu tolloo 100 at ak nangam, Sëñ Tuubaa ñëw yeesalaat, daal di wax ne dama koo sanc ngir jàng ak jàngale ak waajalee fi liggéey bi ma war a liggéeyal Moustapha alayhi salaatu wasalaam, te dara mënut sotti lu dul damaa dem ci géej gi te ñëwaat. Ajjuma ji mujj fanaan fii nga xam ne le 9 août la, néeg bi ngeen dugg léegi fa la bindee xasida ak amitu man yax si ni mën a dara, gis ngeen ko léegi ci néeg ba. Foofii la alayhi salaatu wasalaam ne cëpp ànd ahlu badrin ñëw na ko in si laa tasal xara. Keroog Sëñ Tuubaa engagé, xam ne lépp lu mën a xew day dem day del siwaat. Kon loolu ku ne war naa xam dëkk boobu tax nga ñëw siyaar si ko. Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi leen sant bu baax a baax a baax ci ñëw gi nga xam ne ñëw leen, di leen gërëm, di leen ñaanal ngërëmal Sëñ Tuubaa, ndax lu waaye di am looloo ko gën, Yàlla ñu ko Sëñ Tuubaa defal saa iratan wa baatinatan. Kon nag balaa kàddu yi di guddi ñu jox sëriñ bi rek, dañ ko doon ubbil rek, xam naa Sëñ Fallou dana gën a yaatal liggéey bi. Xam leen daal ne am na mbégte kontaan ci waa Nooru Daarayni. Yéen nag da ngeen wuyu seenu tur, mooy ni ko Sëñ Tuubaa waxee, leeru ñaari kër yi. Am na mag mu ko mas a laaj ndax àddina ci la bokk, mu ne déedéet bokku ci de, ndax àddina du kër, moom leeru bàmmeel ak àllaaxira, noonu la ko waxee. Sëñ Mor Lo Jobe nag moo ko nettali, ma ngi ca iri yaa wala irwaawu nadim ba, koo ko yër da ko ca gis. Àddina taxu koy wax. Am na sama classe gi soriwul nag, dañuy jàpp ne leeru àddina ak àllaaxira, déedéet, daf ne leeru bàmmeel ak àllaaxira, ndax àddina du kër, jàppee ko kër, moom mosu koo jàppee kër. Kon nag ñu ngi wàcce kàddu yi foofu di tuub lu ci dëng, xam leen ne dongo bee firut ba siin rek te doon am yéene leeral, waaye sëriñ baa ngi ni dana ko eggale. Di jaajëfal bu baax daara ji yëpp, di ko jox siyaar bi bàyyi Nooru Jóob mi nga xam suñu bàyyi taalibe la, yàgg lool ci Nooru Daare ni ñu xam ko ca barabu suñu waaji Sëriñ Saliou, di ko ñaan suñu borom yàggal mbooleem mbooloom yëpp rek ci barkem Nooru Daare ni. Kon sëñ bi ñu ngi lay wax ahlan wa sahlan, tafadal maskur.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw buñ sante sunu borom tabaaraka wa taala, ji di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal sunu yaakaar tey ak ëllëg Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Nuyoo bi nag ñu ngi ciy jiital alxalifatul aam li taifatul muridiya al Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ba naal yi nga xam ne am na ko ngir liggéeyal ko Serigne Touba maamam, liggéeyal ko lislaam, Yàlla na suñu borom defal ko ko ci darajay barab bu tedd bii nga xam ne fii la maamam jóge woon, wax ne xaraj ci yawma sabti zamin asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Nuyoo bi nag balañ ci sori, kàddu yi ne ko Serigne Codé Gueye waxee léegi rek, kàddu yi ñu ngi koy yëkkati ci ndigalul Serigne Cheikh Jorel Mbacké, xalifa Serigne Cheikh Thioro, moom mi nga xam ne mooy saytu barab bii di Mbacké Bari. Ci kàddoom lañu nuyoo mbooloo mi yépp. Nuyoo bi nag ñi ngi koy teg ci Serigne Nourou Diop mi nga xam ne moo toog ci sunu ndeyjoor, di ci sofaat Serigne Massamba mi nga xam ne moo fi ñëwoon doon dox yoon wi lu tolloog semaine bale ci ginnaaw, tam fekkoon fi Serigne Cheikh Jorel ba mu jox ko ci ndigal. Xam naa ne ndigal loolu sax moo waral bis bi mel nii, ndax lu tolloog 8 fan ci ginnaaw dafa am wenn waajuram wu jigéen woo xam ne dafa làqu woon. Tey bis bi del si mu koy wàcceele ay kaamil ca Touba, waaye amoon na yéene teewe bis bi ngir yëg gum ko yëg. Ni ko sëñ Codé waxee léegi rek, Mbacké Bari moom day barab boo xam ne barab bu mat a bàyyi xel la, ndax Serigne Touba li nga xam ne moo ko gënoon a ñor muy liggéeyaleel yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu koy waaj barab yëpp la weesu ñëw ci barab bii, ndax sëriñ bi ci boppam dafay wax ne am na fu mu ko waxee ne liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci asas la ko nasoon ci xolam, waaye ni nga ko wa azharal xidmata ama jay sasin, waaye wa xalbuhu admarahu min asasin. 1301 la ko nasoon, waaye jëmmi liggéey bi ci boppam mi ngi tàmbalee ci barab bi ñu nekk di Mbacké Bari. Te ni mu ko waxee ci ay mbindam rek, sababu xaybati ya an Allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna saafihan li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Kon fàdd gi nga xam ne moom la fàddu dem ci géej gi ci barab bii di Mbacké Bari, fi la ko waaje. Li suñ ko di wax léegi rek day tànnuk Serigne Touba, ndax léegi rek ci biir ñuy waxtaan sëñ Nuuru ci sëriñ bi tànn gi nga xam ne da koy tànn ay nitam, di ko tànn ay barabam. Ma wax bayit wi ne duur yow maa lextiire min jiiraani naajiyatun min jaalibal xusraani. Sëñ Nooru wax ne loolu sax mi ngi tënku nooru daare ni. Kon loolu sëñ bi dafa tànn barab bii ngir waaja fi dem ci géej gi. Li nga xam ne moom la ñuy nettali, sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana di ko nettali ci Irwaa u Nadim, ne sëriñ bi bi nga xamee ne mi ngi waaj di, ndax li ko andi fii ci wàllu baatin dafa am ay lu mu bëggoon a liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag ci wàllu saahir am na lu mu bëggoon a nose njaboot gi. Wax nañ ne ci mujjug Tuubaa ci atum bay sasin muy 1301 bi nga xamee ne def na lixtikaaf ci gat jàkkay Sëñ Mbàkke Madina ji nga xam ne moo ko defaraat tam nekk Daaru Xudoos, mu gis ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li nga xam ne moom la Sëriñ Mouhamadul Basiiru nettali ci Minanul Baaxil Xadim, dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da bi muy gisee ki yonent bi, sëriñ bi ci boppam bi muy gisee ki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jàkkay Daaru Xudoos ji de, mu koy daal yoonu géej gi ngir sëriñ bi xemmemteef gi mu am ngir bokk ci waa ahlu badar. Wax na ne bi muy gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mel ne ab rido bu war a woyof moo dox digganteem ak moom, waaye munta laal jëmm ja. Noonu la ko sëñ Basiiru nettalee taxta sitrin xafiif. Waaye nag jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul lenn lu ko ci ump, waaye sëriñ bi xemmemteefam nekk bokk ci waa ahlu badar. Loolu moo waral ci baatin bi nga xamee ne wari na rek la ko yonent bi wax ci Tuubaa ak xissa yi ci xew, loolu lu gudd la. Waaye bi nga xamee ne sëriñ bi wari na ci atum bay sisi rek la dëgmal dëkk bii di Mbàkke Bari, sanc ko mars 1895, def si avril, mai ba juin ba juillet, août, le 10 août 1895 mu dem ci géej gi. Waaye wax nañ ne bi nga xamee ne ñëw na fii ci li nga xam ne moom la nose woon jëmmi dëkk bi ci saayir, ndax wax nañ ne mujjug Touba dafa wàcce woon ñi nga xam ne ñoo doonoon taalib yi nga xam ne ñoo nekkoon ca Touba, sëriñ Daaru Asan Ndiaye, sëriñ Masamba Diop Sam, sëriñ ak Cheikh Ibrahima Fall, sëriñ Daam Abdourahmane Lo sax si ñam wàcce woon la bokk, waaye nag dafa takkaal laxasaayam ñëw ànd ak moom fii Mbàkke Bari. Wax nañ ne bi nga xam ne sëñ bi mi ngi dëgmal Jolof, taalibe yi xamuñu woon ban dëkk la sëriñ Touba jëm, ndax ñi ko jege woon rek ñim daan waxtaanal ci wàllu secret, lu mel ne sëñ Busoobe ak sëñ Mbàkke Buso ak maam Thierno Birahim ak ñi ko jege woon ci ñim daan waxtaanal, ñooña la waxoon ne leen su ma waree de dama fas yéenee dem Jolof. Moo tax taalibe yi xamuñu woon fu mu jëm. Yéen a ngi romb bi ngeen di ñëw rek ci yoon yi dëkk bu ñuy wax Wellu Mbel, sorewut ak fi ñuy wax Touba Bustaan, fi nga xam ne fi la sëñ Abdou Khadir am ay toolam.
Taalibe yi dañoo jàppoon ne bi sëriñ bi dëgmalee Jolof foofa la jëm. Boo yër sëñ mbind Sëñ Musaa Ka, boo xamul sax doo xam li muy firi. Mooy wax, moo tax mooy wax ne fekkoon na taalibe yi gor ca weela, mu romb gor ba, góor gu Yàlla yee la. Waaye sëriñ bi wax nañ ne bi mu jógee Touba, ni nga xam ne ni la àndoon ak alxuraanul karim, rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi. Loolu bi nga xamee ne jóge na Touba rek war fasam ci benn fan ci weeru kori, da doon tari alxuraanul karim ba yegg ci fii maqaadin siddiqin inda malikin muqtadir, muy fii ñu nekk nii. Mu sanc ko nag di waajal liggéey bu mag boo xam ne da koy liggéey li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def fi lu mat 5 weer yu manqué ay fan, ndax boo xoolee 2 fan yi ci kori la fa ñëw, jóge fi 18 fan ca weeru safar. Loolu soo ko xoolee daanaka 4 weer ak 15 fan moom la lay jox ci ak tënk. Sëriñ bi nag doon fi dund ci nii ñu nekkee day jàng alxuraanul karim. Wax nañ ne ñi fi nekkoon ci mbooloo ci ak bariwaay, Sëriñ Abdou Khadir nettali na, sëriñ waajuru sëriñ Cerno Gelawngal, sëriñ Omar Mbakke Gelawngal, wax na ne Mbakke Bari li fi nekkoon ci mbooloo, xam naa ne loolu moo tiital tubaab bi. Wax nañ ne buñ masaan di séddale reer bala ñoo noppi fajar jot. Kon loolu lay tegtale ne mbooloo mu bari moo fi nekkoon. Wax nañ ne tubaab yi rapport yi nga xam ne bind nañ ko, mooy tamxarit yi nga xam ne moom lañ weese ci ay fan ci ginnaaw, wax nañ ne sëriñ bi bi nga xamee ne nekk fii tamxarit gi mu fi mujjee julli, wax nañ ne li toppoon ci ginnaaw li tubaab yi bind mat na 700 personnes. Kon xam naa loolu moo tiital tubaab yi, ñu jàpp ne sëriñ bi am na lu muy waajal, muy jihaad, jihaad ak ci wàllu ngàndaay. Waaye sëriñ bi moom mi ngi doon jihaad yeneen jihaad joo xam ne jihaadu nafsi la lay jihaad. Inni ujahidu bil ulumi wa bi tuqaa habdan xadiman wal muhayminu saahidu wa maxaalukum inni ujahidu saadixun. Ba ne bay du jeexee, yéen a ngi wax ne day damay jihaad, waaye man ne ci li may jihaad day mooy xam-xam ak ragal Yàlla. Kon sëriñ bi fii la sooboo. Wax nañ ne ci suba 17 fan wala ngoonu 17 fan ci weeru safar, biir néeg bu mag bi nga xam ne moo nekk ci biir néeg kër Sëriñ Tuubaa gi, wax nañ ne fa la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk. Fekk booba ci ngoonuk àjjuma gi taalif na xasida gu ñuy wax xasbunallahu wa nihmal wakiilu. Ma ngay wax ci biir xasida ga naan: wa qaala bi haasihi alxasidati taxazzantu asiyata yowmi aljumaati xiina azamtu ala almasiri yowma sabti maahum baxda an xazanani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa asina li fil masiri wa xaali imsi laa tax sa darar. Sëriñ bi dafa wax ne ci biir xasida gi de ci laa sangewoo ci ngoonuk àjjuma. Sangewoo ci wolof mooy ci laa aaroo ci ngoonuk àjjuma bi nga xamee da dogu naa ci dem ci bisu gaaw bi ngir ànd ak noon yi. Ginnaaw boo xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikkal na ma ne ma imsi laa tax sa darar. Kon ndigal la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ba muy woote yoonu murit, rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat. Sëriñ bi bi mu waree jóge fii ngir dem ci géej gi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñëw ne ko imsi laa tax sa darar. Loolu moo tax yaa shaa'ili an sababi taazimi yowma xuruji cheikhina alxadimi min daarihi tudaa bi Mbakke Bari, waaye nag bi isni xaalixil baraayal baari. Kon daal lii mooy barabu Mbakke Bari. Sëriñ bi ñëw nag fii ñu nekk nag di barab bi sëriñ bi da ko tudde woon Daarul Xudus, ka nga xam ne moom la jóge woon ñëw fii ci Mbakke Bari, waaye turu Mbakke Bari da ko fay fekk. Xam ngeen ne Mbakke Mbusoobe seen cosaan ba ci sëriñ bi, ay cosaanam ci wàllu meen ak deret fii ci Jolof la cosaanoo. Moo tax bi nga xamee ne Mbàkke Mbàkke yi jóge nañ ci penku bi dugg Jolof, wax nañ ne fii bi ñu ci dëkkee dañ daan wax Mbàkke ba Mbàkke Mbàkke yi ca déeg ba ca baar yi, ñëw na ñuy dem ba naan Mbàkke Baari. Waaye loolu lépp rek day tegtale yéemeeg Sëriñ Tuubaa, ndax dëkk yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa sanc na ko, loo ci xool rek da ngay gis ne lii dëkk ba day la delluwaat ci turu suñu borom. Daarul Muxti nga xam ne dafa joxe ñu joxe ndigal ñu sanc ko, Daaru Salaam gi mu sancal boppam, Daarul Minan ak daar yi nga xam ne ay Daarul Karim, Daarul Xadim yi nga xam ne da koo joxe ngir digal ñu sanc ko, loolu lépp day dellu suñ turu suñu borom tabaaraka wa taala. Moo tax sëriñ bi bi mu ñëwee fekk turu Mbàkke Bari yi xeetoog li ñuy wax jinaasa woog turu suñu borom yi ñuy wax albaari yi, moo tax turu Mbàkke Bari yi gën a siiw. Waaye nag loolu ab déeg la, waaye nag loolu lépp nag day màndargaale ne tukkib Sëriñ Tuubaa bi, ndax tukkib yoonu géej gi lay wax la ñuy wax, te tukkib yoonu géej gi loolu kon dëkk bi nga xam ne moom la jógee ñu koy màndargaale Daaru Xudus, mu tudde woon ko boppam. Waaye nag turu cosaan bi mu fekkoon muy Mbàkke Bari gi day tegtale ab déeg, loolu lépp day tegtale yéem ak Sëriñ Tuubaa, ndax tukkib yoonu géej gi la ñuy wax. Kon daal ñu ngi leen di sant bu baax ba xam ne barab bi daal barabu ñëpp la. Nii ngeen fi def mën naa ne da ngeen a ni ñu koy waxee ci wolof, da ngeen a sàqami lañ tub Sëriñ Muhammadul Muntaxa, ndax màggal gi nga xam ne moom la ñu wees muy 10 fan ci weeru ut bi mu yónnee Sëriñ Cheikh Mbacke Abdou Latif, dane ko dey dëkk boobu dey am naa ci yéene lool, xam naa la fa Sëriñ Tuubaa dëxëñ, am naa yéene siyaare si ko. Kon nag bu ngeen ko ci jiitoo nii, kon day tegtale ne sëriñ bi moom lépp lu nekk ci xelam rek Day daal di ñëw ci xeli taalibe yi. Kon ñu ngi leen di sant bu baax. Te sëriñ bi lim digge ci ku ko siyaare, rawatina barab bii, Sëñ Fallou dafa waxoon bi nga xamee ne dëkk bi gent na ci saayir, Sëñ Tuubaa jóge fi bàyyi fi Maam Thierno, ne ko boo fi mënee dëkk nga dëkk fi, soo fi munta dëkk fu la soob ci réew mi mën ngaa dem. Ci la fi jóge sanc Daarul Manaan. Lu ko jiitu sancoon na ay barab moom Maam Thierno, waaye ay jafe-jafe la ci doon dund ngir njabootu Sëriñ Tuubaa gi, ndax wax nañ ne fanaana ji am saq ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi ci ay jafe-jafe ki tartar. Waaye nag bi fi Sëriñ Tuubaa jógee, Sëñ Fallu moo fi ñëwaat ci 1963, ginnaaw bu mu inauguré jumaa ji ba noppi la fi ñëw, moo wonewaat jeexit yi nga xam ne moom lañ mën a teg bët ba ci jàkka ji nga xam ne dañ ko def jumaa léegi. Sëñ Fallu moo ñëw ba ne fii la. Wax nañ ne Sëñ Cheikh Thioro mi nga xam ne moom la joxoon ay tegtal, wax nañ ne fii ñu toog suñu ginnaaw ci mihrab bi, wax nañ ne bi Sëñ Cheikh Thioro gasee dafay génne aw doju dënd woo xam ne dañ cee yett ayatul kursi. Bi mu ñëwee mu dem jox ko Sëñ Fallu, Sëñ Fallu ne ko foofu de mooy mihrab bi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa doon jullee, foofu mooy Mbàkke Bari, jox ko ci ay tegtal. Néeg bi tamit Sëñ Fallu moo ñëw ba ne fii moo doonoon néeg bi. Buñ gasee dañoo génne buuti néeg bi nga xam ne mooy néeg bi nga xam ne sëriñ bi gisee woon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëhran. Kon daal lii mooy Mbàkke Bari ba ci buntu jàkka ji fi nga xam ne fi la guy gi ne ak rat gudd nag moo fi nekkoon li Sëñ Fallu nettali. Waaye nag jamono yi nga xam ne Sëñ Fallu mi ngi koy yeesalaat ci 63 di ko teg di ko jox Sëñ Cheikh Thioro, rat gi dafa fekk ñu dagg ko. Sëñ Cheikh Thioro nag bi ma Sëñ Cheikh Jorel bi mu amee yéene tabax jumaa ji, jëmmi guy gi dafa saxoon ci biir jumaa ji, waaye nag mu ñëw jëmbat ko fi nga xam ne fi la rat gi nekkoon, fi la ñu yeewoon xawlullaahi. Te Sëñ Fallu nettali ne bi sëñ bi yéegee ci fas bi wala bi mu waaj yéeg ci fas wi, dafa jël loxoom ndeyjoor bi teg ko sama mag ju baax ja Cheikh Mahamadul Moustapha, jël beneen loxo càmmoñ bi teg ko sama bopp, daan ñu dénk naa leen Yàlla, maa ngi dem ci ñëw. Sëriñ bi nag garanti gi nga xam ne def na ko ci yoonam bi fii la amee, ndax wax na ne sëriñ bi ñetti jataay la am ak ñoom. Benn bi ñu nag mbooloo mi yëpp di Sëñ Fallu nettali, benn bi ñu nag njaboot yi fi nekkoon ak Maam Thierno, beneen bi maag Sëñ Mouhamadul Moustapha rek la woo. Wax nañ ne boobu mi ngi jël yoonu jeewale bay dugg xur wi. Sëñ Fallu bi mu ñëwee dane ko moo Sëñ Mouhamadul Moustapha, dane leen yéen ñaar ñii dey maa ngi dem ci géej gi ñi te ñëw, su ma demee ba ñëw da ngeen ma liggéeyee liggéey bu mag ca Touba, su paree nee lay mel. Kon fii lañ gisee noppi jumaay Touba ci saayir wala ci baatin. Sëñ Mouhamadul Moustapha da daan wax ne day sëñ bi day lim ma wax te tegguma ci bët, lim ma wax te teg te tama teg ci bët, lim ma wax te tegguma ci bët laa gën a gëm. Kon loolu moo waral Sëñ Fall ñëw yeesalaat dëkk bi, amoon ci ay yéene yu yaatu, ndax dëkk la boo xam ne Sëñ Touba ñetti dëkk la sanc, mooy Daaru Salaam ak Touba ak Mbacké Bari coobare boppam. Feneen furut fii rek dañ ko faa yóbbu ngir sonal ko, waaye nag loolu moo ko jural ay njariñ yoo xam ne li mu ko waxee rek, raamul masiri ilaa Jurbel la daa la sin law aayeno sirra maa fi sayri maa raamu. Waaye fii daal Sëñ Touba moo ko tànn ngir jóge fi ngir dem ci géej gi. Bis mu màgg bi nga xam ne mooy 18 ci weeru safar, ci barab bii ñu nekk fi la amee woon. Loolu rek doy na ay tegtal. Te Sëñ Fallu waxoon na Sëñ Cheikh Thioro ne ko day Mbàkke Bari dama lay xam ne xamal ne day ab ruq la ci Touba, ndax sëriñ bi sax li muy bind ci ay mbindam ci mbindi boppam mooy jasaaw sakurul atu bi nga xam ne moom la bind fii kër la ko tuddee, xarajtu min daari lati banaytuha fi ardi Jolof li taallum wa taalim. Loolu moo waral Sëñ Touba sanc dëkk bi, wax ne maa ngi génn sama kër nga xam ne dama ko tabax ca Jolof 18 ci weeru safar ngir jàng ak jàngale. Kon ñëpp ay ndaw lañ. Sëñ Muntaxa dafa woote ndaw yëpp gën a jëm ci xam-xam, waaye xam-xam boobu yëpp dañ ko laytaale ngir pësteef jëm ci sëñ bi. Kon ñu ngi ñaan yamale foofu kaddu yi, nga xam ne lii ndigal la loo xam ne sunu waajur Sëriñ Cheikh Jorel moo bu ñëwoon ay kaddu moo gën a jot, waaye nag ndigal la rek, te ndigal moom lépp lu mu dugg rek sunu borom dafay da cay def, wala sëriñ bi da cay def loo xam ne da nga ci def ba defee ci loo kawee sa njort. Kon ñu ngi yemale foofu kaddu yi, di leen sant bu baax a baax, xam ne adduna moom xat na xataay boo xam ne looy def rek na nga ca dàkk bëggu sëriñ bi. Te fii barab la boo xam ne du barabu caaxaan, ndax Sëriñ Tuubaa ci boppam bi mu koy sanc di fi ñëw, dafa wax Sëñ Mbàkke Buso ne ko toogal Tuubaa, ku ñëw na nga ko càmbar, su fekkee ku war a yegsi la na yegsi. Kon fii ku fi ñëw rek xamal ne ci càmbaru sëñ bi moo tax nga ñëw fi, ndax sëriñ bi lu mu wax rek day sar. Kon ñu ngi yemale foofu kàddu yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
ورفقة وهي إخوان له إمام مع الوفاء بصدق في الأخوات والكل من جملة سادات سلطة يكفي المريد مريدا سخوات والكل من جملة سادات سلطة
Une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.